Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Sama sëriñ si, sama sëriñ yi ak sama mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu. Xam naa dafa mel ni lii day xaw a nuru coup d'état, ndax man dama bëggoon a toog déglu rek boroom xam-xam yi fi daje, surtout ki mujj taxaw fii moom, mu jógee ci pupitre nga bëgg faa ñëw, di nga xaw a jaxasoo, ndax xam nga ñun ñi nga xam ni dégguñu arab, mel na ni mi ngi ñuy sànni xeer. Waaye xanaa ñu jël gëm geeg pas-pas bi ñu am ci Serigne Touba rek, te jàpp ni Serigne Touba daanaka jamono ju nekk ñu mën cee gis ay mbiram. Xam naa ni may nuyu sëñ Mamor Amdi, di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, bañ a lim, waaye ñu may ma rek ma jël sama doomi sëriñ yi fi nekk, beral leen nuyoo ak cant ci turu imam sëñ Xaadim Lo ak ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci barab bi, muy barabu Sëriñ Touba bi ngeen choisir ñëw fii di fi defe lii, muy lu am solo, ndax barab bi lu mel nii bokk na ci li nga xamee ni bii bu dul li tax sax ñu def ko, waaye bokk na ci li nga xam ne bii aw ñam la wu koy dundal. Bu fekk noonu barab bi dafa war a lekk, li koy dundal mooy ñuy dajaloo fii, surtout njabootuk Serigne Touba gi, di wax ci li nga xam ni mooy yitteel àddina bi, parce que Serigne Touba àddina la waxal. Serigne Touba dafa apostrophé ñépp la apostrophé, ku jàpp ni bokkuloo ci yaa ngi ci biir. Kon bu ñu demee ba àddina di dox, Serigne Touba am ñu mu fi nekkaloon, am lu mu doon woote, ñu dem ba jamono jii ak njabootam ñëw dëggal li nga xam ne doon na ko woote, muy jaamu Yàlla gu wér goo xam ne gii dañ koy sukkandiku di ko basé wu ci xam-xam. Ñu jàppoon ni loolu ku ne am na ci cër, waaye njabootuk Serigne Touba gi ñoo ci ëpp wàll. Du tontu sax, ndax dañuy jàpp ni dañ daan faral di wax ni murit yi jànguñu wala binduñu, waaye loolu da doon réflexion boo xam ne bii ka ko wax rek, boo jàppee ni ka ko wax ak ku mu mënti doon, kooko xëy na moom moo jàngul. Ndax ku mel ni Serigne Touba ak li mu bind ak li mu wax ak li mu def ci jamono, ku ñu gis ci wetam rek nañu jàpp ni boroom xam-xam la, moo ko moo xam féral bére fesal na ko, moo xam fësalu ko. Ndax Sëñ Touba ku amul xam-xam doo mar a nekk ci wetam. Bu fekkee ni bii sax jàngut, mën nañu jàpp ni mbiru Yàlla ak xam-xam ci ADN am la nekk, maanaam ci deretam. Ndax dëkk boo mel ni Touba rek ngay gis la fa xew ci xam-xam di fa xew ci lépp loo xam ne dañ koy màndargale diine, muy la fa nekk ci jaamukaay Yàlla, la fa nekk ci ay daara, la fa nekk ci ay tuut tànk yoo xam ne yi foo leen yóbbu woon feneen fu dul Touba, ñu jaaxal ña ñu fekki, ndax jàpp nañu ni tuut tànk du man lii ci diine, du ko xam lii, du xam lii tamit ci diineem, te du wattoo ni téere Yàlla bi. Nga xam ni foo demit ci réew mi ñu tudd Sénégal ak li ko wër, loo gis nit di ko naw, muy xam-xam wala mu jaaxal nit ñi ci diine, boo yeboo nga xool, bu jógewul ci kër Serigne Touba, jaar na ci barab yoo xam ne ji waa kër Serigne Touba ñoo ko moom. Kon loolu nag du jaaxle kenn ci njabootam bind téere bu demee nii. Téere bi nag xaw ma nu mu ko bindee woon ci stylu arab, ndax jànguñu arab, waaye style bi mu ko bindee ci stylu tubaab nekk na loo xam ne lu extraordinaire. Man bi ma ko tàmbalee di ko lire, benn yoon laa ko tàmbalee, jóguma fa ba mu jeex, tellement que c'était captivant. Maanaam da lay téye, da lay tënk, da lay tënk ci nga man di gaaw di wëlbati xët wi ci des pour mën a xam leneen la ca gannaaw. Mu indi ci un esprit narratif boo xam ne bii rare na nga bañ a nekk un écrivain boo xam ne bii pointu.
Yaay binde noonu, parce que boo jàngee di nga jàng ba xaajal livre bi, jàpp ni kii nga xamee ni kii ci lay jële ay source am, ma nga Touba, ma nga fa toog di nu mu tuddati. Ma c'est un style extraordinaire. Wax naa ko ko moom, nee naa ko man damay faral di lire lu bare bare bare, waaye esprit bi mu bindee le livre là muy un esprit narratif, xaw ma noo leen koy waxee nag ci wàllu Europe, nu mu tuddati. Nee naa ko bul yem ci tome bi, na nga ko def ay tome yu bare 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 bare, ndax lii mu jël mu doon un esprit narratif, mel ni da koy lépp, te li muy wax lépp di dëgg, ndaxte ñi ko fekke woon soreegul. Serigne Touba bi mu fi jógeeg léegi yàggul. Kon lépp lu mu wax rek, li nga di wax jàngkatu arab yi, hadis bu ñu ni saxiix wala bu damm, xaw ma nuñ koy waxee ci tubaab, bu wér ak bu wérul. Damay bañ a for ay mots arab te di nu mu tuddati. Ah, soriwul moom sa mbiru sëriñ bi soriwul ba lépp luñ ci mën a wax rek dañuy daal di wax bàyyi diwa ko wax, wala ñu ni maam diwa ko wax, te maam diw moomu kat ñëpp xam nañ ko, xam nañu këram, xam nañu fi mu newoon, xam nañu tamit digganteem ak Serigne Touba yàggagul. Kon lépp lu mu ci wax amul dara loo xam ne boo ko toppee dañuy wax ni bii kat damm na, ndax li tax mu damm, chaîne de transmission bi nga xam ne ci la jëlee information bi kat damm na bërëb sàngam, ci fekke gi, ci xam gi, ci proximité bi ak ci yooyu. Kon vraiment ma bañ a guddal, damay daal di yemale foofu kàddu gi, mais di ko féliciter parce que on aurait pu faire un commentaire extraordinaire sur ce petit bouquin là. Il est petit par peut-être la taille, bon, déjà 200 pages, ça dit énormément de choses, mais 200 pages sur la vie de Cheikh Ahmadou Bamba, c'est vraiment, on dirait un atome sur le reste de l'univers. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba est intarissable, infinissable et insondable. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.